19 heures 18 minutes mooy jot fii ci Arafa. Ñu ngi taxaw ak Oustaz Mouhamed Diop, macha Allahu taala. Ni ngeen ko xamee, at muñ ñëwee fekk ko fii, danañ am ak moom waxtaan. Ñi ngi jógee ko ci étape bu am solo, waaye di dellu ci étape yu am solo, wala di jëm ci étape yu am solo. Oustaz Mouhamed, dund nañu Arafa tey ba ci waxtu yu am solo yi ñu toll léegi, nga xam ne nii ujaaj yi ñëpp a ngi génn seen tànt, taxaw ci bërëb bu sell bu màgg bi, janoog Jabalu Rahma, di tàllal Yàlla loxo, Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan, di tuub. Ban yëgee nga am ci Arafa ak ban fàttali ngay def jëmee ko ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bind yi ñuy jëlee ci aj gi?
Awalan, première yëg-yëg bi, yëg-yëg la boo xamante ne bu foor la. Maanaa hada al abdu al munkasiru amaama rabbihi subhanahu wa taala jaa mustaghfiran taiban awaaban ila rabbihi subhanahu wa taala likay yaltaqi maa karami rabbihi wa lutfihi wa rahmatihi. Ab jaam boo xamante ne dafa yëg daa gàttandal ci wetu boroomam subhanahu wa taala, ñëw di diri ay bakkaaram pour tuub ci kanamu boroomam subhanahu wa taala, tàllal ay loxoom jëmale ko asamaan, di ñaan boroomam yërmande, ñaan ko njéggal. La dalu xel rek mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis wa ne Yàlla ci jeexintalu bis bi dafay wax malaaka yi: seede leen que ne sama jaam yi jéggal naa leen ak mbooleem képp koo xamante ne ñoom ñaanal nañ ko. Donc loolu rek moo nekk dalal xelam. Muy wane que ne Yàlla subhanahu wa taala di ñu jàngal que ne nit da nga war a jéggale, da nga war a jéllale. Sang day jéggale, sang day jéggale. Xoolal ñun, Oustaz Makhtar, li ñu toll ci ay bàkkaar. Bu Yàlla dogaloon ne bàkkaar dafay am ab xet, je pense que ne bërëb wii nii kenn du jege saw moroom. Mais ànd ak bàkkaar yooyee, bëgg baax ak xiir ak xeeñtu yoonu Borom bi subhanahu wa taala moo tax Yàlla subhanahu wa taala tiitaroo ñi taxaw ci mawqif bi nii ak malaaka yi. Donc ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu nangul te Yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu taxaw ci Arafat. Yàlla nañu ko Yàlla subhanahu wa taala defal, defal ko suñuy wayjur, defal ko mbooleem jullit. Yóbbal bi nag mooy tey dañoo taxaw ci Arafat, Yàlla subhanahu wa taala seedaloo malaaka yi ne leen samay jaam jéggal naa leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li lim wu ni toll ci li Yàlla di goreel ci safara musul am ci beneen bés comme ni muy amee ci bis bi nii. Loolu nag mu ngi mel ni koo xam ne dañ koo jox aw or, desaayuk or wa ci ay loxoom mu ngi dellu ci moom. Donc nag Yàlla subhanahu wa taala defal na la attestation wu njéggal. Léegi nag ci yow lay des ndax boo delluwaatee da ngay xotti attestation boobu, delluwaat tilimaat sa bopp, wala da ngay sàmm li nga xamante ne moom mooy mbir moomu, bokk ci ñi nga xamante ne dañuy wax ne alxajju gayyarani, aj daf maa soppi, aj daf maa changé. Comme ni nga ko waxee démb, Oustaz Makhtar, aj dafay soppi doomi aadama. Képp koo xamante ne dafa aj ba delluwaat te aj wi soppiwul aw doxalinam, ah, loolu de lu tiitlu la ci waxu boroom xam-xam yi. Dañuy wax ne nit bu defee aw jaamu Yàlla ba pare te jaamu Yàlla woowu soppiwul doxalinam, loolu màndargay ñàkk a nangu la. Bokk na ci màndargay nangu: Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur. Ci yoonu Yàlla, boo defee aw jëf ba pare, jëf joojee daf la war a wommat nga jóge ci li nga xamante ne moo gënoon a yées jëm ci loo xamante ne moo gën a màgg. Donc ñu sàmm suñuy jëf, fàttaliku ne Yàlla li mu wax: man jaa bil xasanati, man jaa bil xasanati, ku indaale tuyaaba, baa ku jëf tuyaaba, mais ku indaale tuyaaba àllaaxira.
Indaale.
Ku indaale, man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha.
Waxul man faala.
Man faala, man jaa la wax, ku indaale. Ne jëf lu baax yomb na, mais Yóbbaale ko mooy li nga xamante ne mooy jafe.
yóbbaale koo jafe.
Donc taxaw Arafat lu am solo la, mais sàmm jëf yiñ ci jëf ba yóbbaale ko ci Yàlla moo gën a am solo. Donc man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mithluha. Te loolu yëpp nekk ci mbaaxu Borom bi.
Macha Allah, macha Allah. Am mbégte, kontaan de. Oustaz Mouhamed Diop la. Yàlla nañ fi dajewaat yeneen at yu bare bare bare. Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, ujaaj yaa ngi noonu di génn, macha Allahu taala, di jël seeni bus ngir war a dem fële ca Musdalifa, di ñaan Yàlla Borom bi tabaraka wa taala mu nangul.